Na am na ay wax yoo xamante ni wax yu fondewut, man du ma ci tontu te du ma ci wax, ndax lépp looy wax dafay fekk mu nekk loo xamante ni loola leer la.
Ci njaboot gi la bokk de, est-ce que
Waaw, déedéet, dafal ndànk rek. Bokk ci njaboot gi ak tax na nekkul na lépp loo wax rek njaboot gi yëpp dañ cee ànd, wala lépp loo wax rek dafa nekk dëgg. Lu gën a am solo te ñu xam ko mooy politicien boobu noonu di Abdourahmane Diouf. Lim daf tegul ko ci yoon te dafa ñàkk teggin.
Ah bon?
Xalifa bi du ku ñuy toog di ko dicté naan ko kii ngay waxal wala kee ngay waxal. Loolu nag moom bett na ma.
Moo ko may loolu comme.
Déedéet, waaw, parce que modeste xalifa bi.
Waaw.
Parce que noonu la ko Yàlla bindee, nit mënu ci dara. Ku ñëw dana la def ni comme sa doom, moo xam foo mënta bokk, mais nit modeste nag bu mu tax nag nga yab nit ki di koy dicté naan ko nangam ak nangam la. Li muy toog di def ak Macky Sall wala di ko def ak opposition, ku mu mënta doon, kenn du ko dicté naan ko lii nga war a def ak lii nga war a wax. Nañ am respect, loolu bokk ci respect. Déjà yow jox la cër weesuut nga ñëw toog di dicté nit ki, loolu dafa ñaaw sax. Ku gis image bi sax da ngay xam ne lii jekkut ci yar, jekkut ci teggin, te loolu nañ ko moytu. Gis nga politiciens yi moomuñ dëkk bi. Nañ bàyyi seen yëfu seytaan yi ñuy def ak seen yëfu naafeq yi di jaxase nit yi ak Yàlla. Nañ yërëm jaamu Yàlla yi. Lii du politique. Politique de programme la, politique de développement la, waaye pas ay politique de diabolisation ak manipulation. Nañ ko baax, loolu du fi jàll.
Baye Mbaye MC bi de da nga ko flash rek jàll.
Non, parce que wax jooju moo déedéet. Yow non, da ngaa yow journaliste de investigation, da ngaa war a dem gëstu ji lan moo indi problème bi.
Man waxam ay waxam rek laa.
Waaw, man dama laa delloo si cosaan ba. Lu indil wax ji laa la delloo. Xam nga wax ji basé wu ci benn dëgg. Xam nga dëgg bi mooy lan? Abdourahmane Diouf lim daf war koo def.
Déet waaye doomu Baye Niass la di.
Abdourahmane Diouf laa la wax, képp ku koy ànd ak moom ci lim def nii xalifa bi, ma xam ne yow mi kat dëgg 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 ñor la te munaafiq nga. Parce que kilifa kenn du ko toog di ko tiiñal publiquement. Sa waay, nit ñi ana yar? Kilifa ngay toog di ko tiiñal, di ko dicté. Yow moom mooy kan ba war a toog di ko dicté? Xalifa bi du Macky Sall moo koy dicté, du opposition moo koy, amul ku koy dicté. Ku nekk la war a waxal. Am na doom xalifa bi nag moom dafa am yëfi boppam, am yëf yoo xamante ne ak njabootam la, am yëf yoo xamante ne ak dëkk bi la. Kon loolu képp ku ko ciy dimbale di ko ci taxaw, am na droit mu sant la ci, gërëm la si. Lii na ko ñëpp xamee noonu. Bu fekkee ne dafa am ñeneen ñoo xamante ne leneen moo leen ñor, ñoom ñoo xam ak seeni leneen. Mais xalifa bi logique bu mu nekk, logique boobu ku ko mënta comprendre rek, yow xamoo kan lan mooy état ak lan mooy politique.
Xam naa Baye Mbaye moom kay moom a jàll ko rek, ndax daa mel ne nangu woo cee yaatal.
Déedéet, xam nga yi ngay wax nii, man boo gisee awma lu ma dama laa dama ne la dama laa delloo si cosaan ba. Awma lu may toog fi di ragal wala naam. Gis nga wax, man dama bëgg nit ñi di débat ci xam-xam, di débat ci débat boo xam dafa objectif, waaye débat ay tuumalante ak ay nangam, déedéet, loolu nekkuñ ci, ak ay sos ak manipulation, loolu man nekkuma ci loolu.
Beneen bi, nitu daara nga. Fan yi gis nga ay sëriñ daara yu bari dajaloo ci réew mi, jóge ci gox yu fasantikoo, ci këri diine yu bari bari, dajaloo dugg ci biir Pastef, loo xam ne si musuñu koo gis ci parti politique yi Sénégal yi. Ñu daal dañuy jàppale ndax ñoom programme Ousmane Sonko, programme Pastef gis nañ ci seen bopp. Loolu noo ko gisee? Loolu de moom lu baax la xanaa.
Yow yaa yeere sa question bi. Maanaam foofu ay sëriñ daara yu ñàkk fulla rek lañ fa gis.
Déet waaye sëñ
Ñu ñàkk fayda. Sëriñ daara yu amul benn ambition àdduna ak ambition politique, ñu topp politiciens yi, ñu leen di nax. Politiciens yi nax gi ñu leen nax di leen utiliser. Suba ëllëg su jotee ñoom ñoo fi nekkaat di jooy naan diw daf ñoo waroon. Gis nga yii du lu bees, nañ dem jàng histoire. Balaa ñuy toog di wax ci politique, man damaa toog depuis 2018, ma toog balaa may dugg ci politique wala may wax ci politique wala di wax ci Sénégal, damaa toog di jàng lan mooy état, lan mooy politique, di poser question boobu noonu: lan mooy pouvoir, lan mooy opposition, lan mooy capitalisme, lan mooy libéralisme, lan mooy communisme. Lii yëpp da nga koy jàng, lan mooy géographique, nga xam enjeu bi lan la. Tey am na ñoo xamante ni soo ne état rek dañ naan état bu Macky Sall, mais état bi yow génnoo ci, man mi génn mu ci, Macky Sall génnu ci, Sonko génnu ci, dafay dem bàyyi ko. Gis nga loolu mooy état. Politicien bi ci état bi la bokk, politicien bi ci système bi la bokk. Tey politiciens yi yëpp, député yi yëpp, kan moo leen ñu fay? Xaalisu Sénégal la, ñun suñ xaalis la, suñ 18% yi état bi di jël ci yow, di ko jël ci jaaykati caaf bi, di ko jël ci jaaykati cere bi. Lii mooy dëgg. Nañ waxal nit ñi lan mooy état, nañ leen éveiller leen, pas ñi jël.
Ñoom nga nangul leen ni leen nag danoo gis seen bopp ci Pastef, xëy na moo tax ñu ñëw rejoindre.
Non, nangu lu tax mel day non déggul.
Ñoo jàngale rek la leen xamoon bu njëkk nag ci politique.
Waaw, non, bañu ma leen de, parce que niñ adhéré woo ci politique, politicien bi daf lay ñu nax, parce que maa ngi gis politicien si lu ñu leen commencé nax, toog di tari ay aaya ak ay nangam aaya, tari ay aaya dafa tax yow nga doon nit dëgg ndax nit ñi. Te waa ji sax am na erreur bu mu def sax si tari ba mu doon tari, parce que lu mu wax siraat yi yu mu wax, yu mu tudd yëpp si boppam la ko jëmale.
Ban erreur la?
Yaa ngi dégg? Ah waaw, sira si boppam la ko doon jëmale, te ñii xamuñ dara, jànguñ.
Ah, ci boppam la.
Maa ngi yooyu dinaa si ñëw, dama kaa bëgg a dajale.
Ah non, foofu nag ay kànku no wax dëgg foofu nag ay kàngama fa toogoon nag ñu jàng Alxuraan ba wattu ko nag.
Non, dafa ndànk, yooyu du ma fa ñëw de, dana damay déedéet. Ñoom buñ toogoon ay kam dañuy jël nangu micro ne ko lu tax ngay wax siraat yi? Benn siraat rek moo am, mooy siraatu Yàlla bi. Mais ab politicien ñu mën kaa may mu toog fi naan siraat yi, moom ban yoon la am bay toog fi naan siraat yi di wax? Yow jël waxu Yàlla di ko jël di ko tudd na si yow, mooy kii dafa ñeme Yàlla.
Mais ci loolu erreur masque la rek,
Non, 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 du masque de. Kon ay nit ñi ngi wax naan dafa jàng, dafa am xam-xam, li mu wax dafa juum, dafa juum, faute de grammaire la def ci alquran. Loolu erreur bu grave la, te yooyu dinaa si ñëwaat, ma indi si détail yëpp, teg ko point par point. Nitu daara daal fañ ko doon xaar mu nekk nit koo xamante ni dafay am fulla ci boppam, bañ benn politicien bu koy nax. Sonko mii politicien la 100% pur et dur. Bu njëkk ba sax moom salafiste la woon, mais léegi moom mën naa waat ne moom politicien la. Tey nga dem nga ne murit nga, suba nga ne ñeseen nga, tey nga ne laay-laay nga, garaawut ba ne
daa ma sa ah danay laay la danay ñaseen la.
nee na Sonko laay-laay ba ne si projet bi laa bokk, actionnaire laa ci.
Non, dane ci famille parce que la.
Waaw, laay-laay du action, parce que ñoom problème mu projet lañ am, problème mu ay action lañ am. Maanaam gis nga xalaatu politicien, maanaam problème mu séddoo lañ am. Nit ñi moom ñëpp mi ngi leen yee di wax ak ñoom ci ay code, waaye ñoom dégguñ code yooyu. Léegi nag doomu daara yooyu, man damay bañ ñi daanu si piège boobu noonu, ndax yàgg nañ leen di ko def, yàgg nañ koo def suñuy maam, yàgg nañ di leen nax ci yu mel nii. Ñoom tey bala moo doon gëm ne li ñuy def dëgg la, nañ def seen kuréel boobu, ñu jël doomu daara fal ko ci, imposé ko mu bokk ci élection présidentielle 2024. Keroog boobu dëgg-dëgg laay dem fekk ci leen ci loolu.
Ok, beneen point bi, loolu sax débat boobu yàgg na bi Sonko door carrière am 2014 ba léegi ñu ngi koy wax naan salafiste la, waaye fan yi débat bi dafa ñëw jëm ñëwaat.
Yow suñu émission bi yëpp bu ko jox Ousmane Sonko kese.
Yaa ngi dégg Xaadim Bousso muy wax ni Ousmane Sonko salafiste la.
Waaw.
Léegi loolu ban jàngat nga ci am?
Salafiste la woon.
Ah, mais léegi génn na.
Waaw, man mën naa waat man sa waay salafiste la woon, mais léegi génn si, léegi politicien la. Na muy doxalee ak na muy waxee te dinaa ko génnee. Mais nag bëri na ñu ko entouré, dañaguñ si seen salafiste googu ñu nekk ba léegi.
Mais moom nekkatul salafiste.
Moom nekkul salafiste léegi, moom politicien 100% et dur la moom. Loolu leer na ma naññ, te ku yeewu ku muus la, xam na lan la politique mel te mi ngi koy doxale.
Loolu Cheikh bi, bu paasee loolu lépp nag, ku ne xam ne ni da ngay yëngu ci mbirum lasraar, ngay ñaan Yàlla, ngay kurus ak yu mel noonu. Bu lépp jàllee, ëllëgu réew mi nan nga ko jàngate ci mbirum baatin nag laay wax.
Waaw, ëllëg réew mi daal nu ma ko jàngee ci côté baatin laay wax. Côté baatin bi mooy am na ñu bëri 2024 bii danañ am déception bu rëy.
Ah, ci politiciens yi
Waaw. Waaw, si politicien danañ am déception bu rëy. Waaw.
ay candidats yu nar a éliminé wala yu nar a dem.
Waaw, dana maanaam dinañ am déception rek. Loolu moom code la, dana déception moom dina am.
Waaw, mais de code bi nag da nga koy.
Déedéet, jarul daa ci Sénégal lañ nekk. Comme bés dëkk boo xam dëkk wax la, te wax yi du jeex. Wax yi moom da nga koy tënk rek, ñii dem rek. Nañ tënk wax ji foofu rek. Déception bu rëy laa dina am.
Ok, mais nit ñu bari ñu ngi tiit naan fii ak élection yi mën na tuuru, dëkk bi mën na yëngu ci mbirum baatin ba tey, ndax gisoo lu mel noonu?
Waaw, deret moom mun naa tuuru, mais du ni ko nit di yaakaaree ne comme dafay nekk deret yu bëri bëri bëri. Deret moom bu fi tuuru dafay nekk ay fanweeri nit yu ñu war a rey.
Ëpp naa def, fanweer kay bari na.
Waaw, wala nangam la. Waaw, non, bëriwul.
Ah, fanweer ñun mars bi rek 14 lan dee la tey ba léegi ñu ngi koy jooy nga bëgg a yóbbuwaat fanweer.
Ah waaw. Déedéet, xam nga bakkan moom du tuuti. Waaye pour gars yi ñoom liñ foog ne mooy xeex war a tuur ay deret, nañ dem xool Mali ñaata deret dafa tuuru. Nañ xool Mali balaa ñii dem ba am stabilité ñaata deret a fi tuur. Nañ xool Burkina Faso bii nii, parce que Sénégal da ngay gis jeunes yu bëri dañuy jël ay Sénégal di ko jox exemple comme Mali. Sénégal du Mali, Sénégal du Burkina, Sénégal du Congo. Sénégal Sénégal la tudd. Waaw, wax ji moom mën na fee bëri, waaye Sénégal jàmm ko gën a lépp. Wax jee fi nekk rek. Léeg-léeg nga gis benn boy di tof dof di tooñ kenn ba mu ne ko nit téye ko jàpp ko, ay mbokkam ñoo ñëwaat di baalu di jégal, ñi négocier affaire naxante ko mu jeex. Fii lépp si négociation lay mujjee.
Ah, 30 moom bari na, boobu ngeen def ñaan kon.
Waaw.
Ah waaw, loolu nag ñu ñàkk tax seen ñàkk tax siin yi moom, ah dama leen nag ku nekk nag na wutaale tax seenu boppam. Waaw, ku nekk na wutaale tax seenu boppam.
Tax si toj ko ñu gars yi seetaan xam ko.
Ah waaw, tax siin mooy préparé wu rek ñàkk sa bopp. Xam nga coow.
Kaaraange daal.
Waaw, mooy kaaraange. Gis nga pour nuñ koy waxee, pënd bi su wuree rek, maanaam la cay làqatu di yàqal ay nit dafay bëri. Lu nit mën ci wàllum kaaraange na ko defal boppam.
Ok, kon kaaraange pour mucc ci musiba bu nar a am ci réew am na ci mbirum lasraar.
Waaw, am na. Bu baax. Lasaraar mooy lu ñu dundee de.
Waaw.
Lasaraar mooy lu ñu dundee.
Ok.
Te xam nga tey mucc mi ngi commencé si nit ki di moytu. Waaye yow fii gisatoo kenn di moytu. Fu mu toll nii ku nekk vraiment fu ngay def lu la neex. Léegi nag am na beneen bu la Yàlla dimbale jox la ko, mooy kaaraange goo xamante ni yëfu baatin la. Comme yow mënoo moytu, da nga engagé ay combat yoo xamante ni danga ne sa bakkan bi nga ci teg. Boobaa nag da ngay def li nga xamante ni mooy ay taxsin. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy armement wu nit ku gëm Yàlla wala doomu jullit. Kon ñaan nit ku nekk waroo koo fàttee gannaaw, moo xam foo bokk ci parti politique yi, fexeel ngay def ñaan pour Yàlla musal ñu ci musibay politiciens yii nii, ñoom ñëpp a yem. Parce que nguur daf leen a jaral lu nekk. Cheikh, mbaa xam nga ne nguur daraay baatin nekkul ci. Nguur lépp privilège la. Nguur lépp privilège la. Gars yi siège bi dafa neex de. Lu mu leen jaral amut. Ci ay kaw néew lañ bëgg a jaar pour ñii, pour toog, ñu toog fii nii pour des fi. Ñi nga xamante ni toogaguñ ñoom pour jaar ci ay néew pour toog, ndax dafa neex, lépp privilège la, amul daraay baatin.
Mais ci mbirum ñaan, moo xam xam-xam bu ñuul la wala ci xam-xam bu leer, ndax nit mën nay, moo xam ki ne ci bopp réew mi wala kuy xëccoo, mën na jëfandikoo loo xam ne si day tax ay deret di tuur pour mën a jot ci nguur? Am na ci wàllum ñaan?
Pour lan si wàllum ñaan?
Waaw.
Ah, bañ a am.
Ok.
Du am, mais côté ñuul, côté bu ñuul la.
Côté bu ñuul lay.
Waaw, côté bu ñuul la, mais lu leer moom loolu àndut ak tuur ay deretu nit, dana ànd ak tuur ay sarax. Ndax sarax dafa baax. Yonent bi day waxaat ci boppam ne daawu mardaakum bis sadaqa, dee leen fajee seeni jàngoro yi wala seeni laago yi ci saraxe. Sarax nag xar ci la bokk, rey ci la bokk, rey xar pas rey nit de, rey tuur ay deret pour jox ko jaamu Yàlla yi. Waaw, wala libéré ay mbir, jël ay jur libéré leen, yooyu yëpp ci sarax la. Bëri na, waaw, bëri na ay tettal yu bëri, ndax sarax moom dafa yaatu. Waaw.
Lan mooy njariñu sarax ci nit ki nga xam ne day wut, muy sàkku dara wala muy wut dara ak lu mën a doon rek, lan mooy njariñu sarax ci nit ki nga
Waaw, nit yi moom xam nga dañuy faral sax di gis nga sarax amul lu ko gën a rëy, lu ko gën a am solo, moo gën a garaaw sax ñaan. Waaw, sarax, laa ilaha illallah, sarax dafa yéeme. L'islam cëslaayam dafa ànd ak ay sarax. Tabaski bii ñu xam lu mu tudd, aydul adha la tudd, mooy feetum ray mi, feetum sarax mi la tudd, feetum sacrifice bi. Mais sacrifice lan ci loo xamante ni Yàlla moo ko daganal. Muy wax naan lan tanaalul birra xatta tunfiq mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bi alim. Maanaam sarax ci yoonu Yàlla, sacrifice dafa baax, waxuma sacrifice humain nag, na leer nañ. Am ñoo xamante ni nguur jaral na leen dam dagg baaraamu jàmbur, gas suul wala.